Yëglekaay li ñu xëyee tey, ñu tàmbale ko ak L'Observateur, Chérif.
Ñëw ci élection législative yi nga xamante ni kon ay élection yu anticipé la, 17 ci weeru novembre lay am. Ombre sur les législatives, buñ sukkandiku journal bi, ak contentieux préélectoral boo xamante ni ci la nar a jëm, ndax acteurs yi déggaguñ ci. Am na nag ñu ci mere président de la République ak doxalinam, rawatina kon mbiram délai yeeg ñoom acteurs yi diñ tiit atel. Gis nga ko, ak kuréel la goo xamante ni ku jege ñoom ñoo ci nekk. Ñoom nag, gis nga ko rek, jamono ji commencé na leen sax di ñaaw lu ni mel, ba war nañ cee am conférence de presse tey, ñoom ñi waa hôtel, ak tamit saisir Cour suprême, su ko defee mu daal di annuler décret bi nga xamante ni président daal di koy signé ngir convoquer corps électoral bi ak lëm ci daal di tënk opération électorale yi, chronologie yi, fa mi tàmbalee ba bis ba ni voté ba ni publier résultat. Loolu lépp yéen kaay bi ñëw na ci. Et puis opposition, gis nga ko, prise au piège, parce que ñoom dafa mel ni kon njiitu réew mi daf leen a bett. Ñu ñëw ca inondation yi am ca Touba, muy mbënn mi ak jafe-jafe yi. Gis nga ko, désarroi, jaaxle gi nga xamante ne askan wi jaaxle nañ ko. Nag dëfal ga am na ci que leen njëkk a dëfal bokk na ci xalif général des mourides, Sëñ Mountakha Mbacké. Lu toll kon ci 200 millions de francs CFA génn na ko moom xalif bi ngir teg ko ci taabal ji, ñu mën koo dimbale woowee askan. Lu toll kon ci ay tali yu bari kenn mënu faa jaar, muy 16 axe, lu toll ci 1238 ci ay kër yoo xamante ni kon ndox mi daf leen laal, muy chiffre des inondations fële ci Touba. L'Observateur daal dina ci ñëwaat. Lii muy mbëkk mi, gone yi ba léegi ña nga bëggoon a dem ci bitim réew. Fële ca Joal am na juróomi personnes yoo xamante ni kon danoo leen a jàpp, danoo bëggoon a yóbbu lu toll ci 200, muy 200 ci ay migrants. Que sooke mbir ma nag di cerveau ba mu dafa mujj a daw. Buñ sukkandiku journal bi daal di ñëwaat également ci interview exclusive Philippe Ndour, waykat la moom. Gis nga ko, carrière musicale am, njàng mi ak moom ak ay wajuram. Moom mi di sëñ Philippe kon séq na waxtaan ak yéenekaay bi di L'Observateur. Daal di ñëwaat ci sport, tàmbale ko ci basket bi. Lan moo tax Sénégal mënatul gagner Mali ci wàllu basket ci catégorie yëpp? Bi ci mujj mooy gone yi nga xamante ni bërki démb 18 ans yi dañ leen mujj a dooma. Raoul Toupane mooy directeur technique national bu basket Sénégal, kon daal dina ci ñëwaat bu baax a baax ci tontu ji. Bamba Dieng mi tamit, ku ne xam na ni commencé waat na ca Angers la mujj dem ngir rebondir faak, ndax kon am na espoir ngir ñëwaat ak yu ni mel. Analyse ak formateur ba, ñoom ñëpp ñëw nañ ci.
Ñu jàll ci Enquête.
Ministre de l'Intérieur mi nga xamante ni mooy organiser élection yi moo nekk à la une. Jean-Baptiste Tine ñëw rek ci mu accélération li nga xamante ni mooy mbir yi tàmbali na kon loola muy processus bi. Yónnekaay bi ñëw na ci ak directive yi nga xamante ni joxe nañ ko, ba ci sax président Bassirou Diomaye Faye ñu daal di déployer benn campagne bu yaatu ci wàllu communication, ci la daal di ñëwaat. Lii tamit nemmeeku nañ ko ci ay kilifa yu bees yoo xamante ne ay 8-8 la ñu dawal, muy bolit ay oto yu rëy la. Pape Alé Niang cité nañ ko ci, moom mi jiite RTS, neen daal oto yi dañ ko koo may. Yéenekaay bi daal dina ci ñëwaat ak tamit xalif général des mourides, lu am solo li nga xamante def na ko ca Touba.
Mu ngi nu moo nekk ci Le Quotidien.
Moom Serigne Mountakha Mbacké mi ngi ci, muy Touba, conséquence inondation yi. Gis nga ko, moom xalif bi daal nee na ku ci nekk na nga ci dëggal sa loxo. Am na ci beneen ñetteelu doomu aadama boo xamante dafa ñàkk bakkanam. Serigne bi génn na 200 millions, di 200 millions. Kam dénk kàddoom di sëñ Bass Abdou Khadre Mbacké, nee na daal gis nga ko rek, moment la ba ci ne ñu daal di engagé ay liggéey, su ko defee kon ñu mën a dëfal askan wa ca nekk. Bougane Gueye Dany, gis nga ko, mi nga annoncé tey jii ay plainte jëmee ko ci mbiram ONAS, ci mbiram ASER, ba ci sax eurobond yi nga xamante ni nguur gi mi ngi koy daal di lépp ñëw ci processus bi daal dinay tàmbali jëm ci élection yi. Amadou Hott boo sàgganul kon moom mooy nekk candidat ngir rek daal di remplacer ki nga xamante ni moom mooy jiite jamono ji kon BAD, di Banque africaine bu développement.
Ñu xool beneen yëglekaay, Le Soleil.
Ci mbiram élection législative yi la daal di ñëwaat ba léegi ak immigration irrégulière, inondation yi. Moom président de la République kon joxoñ na ngir gars yi topp rek li nga xamante ni mooy yéen a jë saafara daal ci am. Ministre de l'Intérieur ci wàllu sécurité dina rek commencé ay concertation, waxtaan ak Commission électorale nationale autonome, acteurs politiques yi, organisation société civile ak képp koo xamante daal impliqué nga ci organisation boobee élection. Ñëw tamit renforcement dispositif, bu ko defee kon ñu mën a xeex rek lépp lu jëm ci immigration bi jaaru ci yoon. Gouvernement bi tam mi ngi wate ay urgence, ay secours ak yu ni mel, su ko defee ñu mën a dimbale sinistres yi nga xamante ni kon ñoom ñoo nekk ci taw bi.
Alors on s'excuse, dañoo amoon quelques soucis ak sa caméra bi, certainement dinañ ko régler. Ñu wëy ci ak Libération, Chérif.
Libération daal ñëwaat kon ci mbiram Jérôme Bandiaky mi nga xamante ni sniper lañ ko tuddee ci jamonoy Macky Sall. Mi ngi nii kon jamono ji dañ ko arrêté biig ci guddi, lañ ko fekk ci këram ca ville, daal di koy teg loxo. Bi moo def lu ni mel ne gis nga ko kii à son domicile, il a été placé en garde à vue pour nécessité d'enquête, mbiram enquête boo xamante ni am na ci et puis de malversation ci Direction générale santé publique ak ancien gestionnaire bi nga xamante ni moom it mi ngi ci garde à vue. Lii Lu am solo la muy ONRAC, benn kilo boo xamante daal mi ngi ci ministère de la Justice, liñ sàcc ak ay alal joo xam jaarul yoon daal ci mbirum recouvrement. Kii di Mor Ndiaye moom dañ ko faa dàqoon te teguñ ko ci yoon. Malick Lamotte moo ko remplacé woon. Kon Mor delloo nañ ko ci place ndax démb conseil des ministres am na nomination bu bees boo xamante am na ci. Et puis xalif général des mourides débloqué na 200 millions ngir dimbali waa Touba.
Ñu xool Tribune, Chérif.
Muy mbiram xalif général des mourides boobu mi ngi ni kon 200 millions yi. Journal bi tam Bougane Gueye Dany ñëw na kon détruire système bi, menacé Sonko ak Diomaye ci li nga xamante ni kon moom mooy voter l'opposition afin de barrer la route ak ñi nga xamante ne ay stagiaires lañ. Dafa jàpp ni Diomaye ak Sonko ay stagiaires lañ ci bopp nguur gi, ñu remplacer leen kon ak li nga xamante ni mooy élection législative yi ak lu jëm ci plainte yoo xamante ni dina ko def ci ay scandale yoo xamante daal jàpp na ni nguur gu bees gi moom moo ko fa daal di indi.
Walf Quotidien.
Gis nga ko rek, défection. Gars yi nag dafa mel ni ñi ngay daw bu doon nag bateau la daal, ñu ne am na ñuy quitté navire bi ci Benno Bokk Yaakaar, ci APR. Dégg nañ fi ay démission, ay ancien ministre ba ci sax ñoo xamante ni kon ay DG lañ di créer seen i parti wala ñuy génn débandade bu kon gaa yaa ngay daw génn ci parti ba. Loolu la yéen kaay bi daal di wax ak mbooloo min daan gis quand même ci APR mel kon mu ngay commencé wàññeeku.
Ñu jégaluwaat Chérif ci téléspectateurs yi ndax quelques soucis techniques moom moo tax ba xëñ na ñu changé caméra bi le temps que ñu koy lijjanti. Ñu ngi jégalu bu baax. Ñu xool Les Échos.
Waaw, Les Échos moom ñëw na ci ñaari aussi, muy gis nga ko mbiram Jérôme Bandiaky mi nga xamante ne arrêté na ko. Turam nag liñ ko Pastefien yi leen ko doon cité bëri na trop ci affaire yu bëree bëri. Membre sécurité ci APR la woon, arrêté nañ ko. Brigade d'intervention polyvalente di BIP ñoom ñoo def li mel. Résistance nag amut ci bi nga gaa xamante ni gars yi bëgg nañ ko teg loxo. Daal ñëwaat ci élection législative yi, 17 ci weeru novembre. Gis nga ko, état major yi ñu ngi commencé organiser wu, dizaine de jours la am ngir mën a déposer li nga xamante ni moom mooy liste yi. ATEL, benn kuréel la goo xamante ni moo regroupé ay parti opposition, tey jii dinañ daje waxtaan ak sénégalais yi ci li nga xamante ni kon mooy processus bi. Bougane moom bëgg nañu imposer li naan cohabitation, su ko defee opposition bi ëppale ci Assemblée nationale. Buñ sukkandiku kon ci li nga xamante ni mooy journal bi. Samuel Sarr mi nga xamante ni gars yi dana woon dañ koo tere mu génn démb, boole nañ ko ci liste. Jamono ji kon ma nga ca Turquie te boo sàgganoon dana déposer li nga xamante ni moom mooy plainte bi. Ñëw ci les Layus condamnés à payer 200 millions de francs CFA, jëm ci kon ci jafe-jafe ba léegi.
Ñu jàll ci beneen yëglekaay, Bés Bi Le
Ñëw ci élection législative yi, justement la loi du fait accompli. Loolu la yéen kaay bi daal wax. Délai yi gis nga ko, dañ koo raccourcir mu gën a gàtt. Opposition bi, alliance yeeg 10 fan moom ndax dinañ mën a def loolu lépp ci confectionner ay liste. Chef de l'État kon mi ngi woo ministre de l'Intérieur mu daal di ubbiwaat ay waxtaan ak ay acteurs yi comme ni ko acteurs yi daal di bëggee. Kenn ci ñoom a ngi nii moom tey jii dana plainte nguur gi ci mbiram ONAS, ASER ak eurobond yi. Bougane Gueye Dany moom moo waxee lu ni mel. Touba sinistré gis nga ko évacué ak tamit mbiram jafe-jafe ak métit yi, wante xalif bi mu ngi leen di defal ak li nga xamante rek daal na ko ci dugal. Kii di sëñ Charles Ciss moom ci coalition Diomaye dafa mel ni ah mel na sa yaay de naata demal jubale ji Charles ak suñu yaay Aïda Mbodj, dégg nga.
Incha Allah dinañ ci dox tànku jàmm.
Ñëw ci résultat yi nga xamante ne kon mi ngi noonu, presse beeg li nga xamante ne mooy rencontre pouvoir bi dégel, ndax dem ministre bi ñu dénk wàllu finance mi ngi noonu kon di waxtaan ak ñii di patron de presse yi.
Ñu jàll ci L'As.
Dépôt des listes kon 28 fan la ci weeru septembre bi nga xamante ni ci la gars yi daal di nekk rek. Su ko defee kon ñu daal di commencé. Président mi ngi nii ak li nga xamante ni kon mooy appel concertation, charrue avant les bœufs. Dafa mel ni moom dafa dogal ba pare na gars yi waxtaan. Loolu nag ku jigee bugg koo dégg.
Vox Populi.
Vox Populi, Bougane mi ngi défoulé wu sur Sonko, comment le président kon bëgg na bâtir benn processus électoral. Militaire bi nga xamante ni kon nee nañ dafa faat benn waay fële ca Sédhiou, opération sécurisation yi ca Bounkiling ci lan daan nekk, ak effort bi nga xam ne xalif général des Mourides daan na koy jël ci xeex lii di mbëkk mi.
Source A, Chérif.
Waaw, daan ñëwaat kon ci gis nga ko jëm ci li nga xamante ne mooy match Sénégal beeg li ñu fi doon dégg ci mbiram carburant beeg dépense yi ci daan dugal 35 millions de francs CFA pour louer stade Abdoulaye Wade ak achat carburant ak yu ni mel, au moins 45 millions yoo xamante ni kon Villiers ak la ca président fédération sénégalaise bu football daal def. Bougane moom gis nga ko rek, volcan X daal dafa mel daal démb moom gémmiñ gi génn na safara daal di ko jëmee ci tandem bi di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni kon mooy président Bassirou Diomaye Faye.
Ñu jàll ci Le Témoin.
Waaw, ñëw ci changement yi am ci Banque de l'Habitat bu Sénégal muy BHS. Kii di Bokar Sy moo ko jiite woon nag 12 at, wante am na benn soxna bu ko fa daal di remplacer. Dafa mel ni kon bett na ko trop moom mi nga xamante ni kon c'est l'ex DG bu Banque de l'Habitat bu Sénégal.
Sud Quotidien.
État mi ngi accéléré cadence bi jëm ci convocation corps électoral yeeg répartition siège yi, maanaam député yi diwaan yi ñaata lañ ci daal di am. Diomaye gis nga ko rek ne peut être que Sonko. Loolu nag Ablaye Thiam moo ko wax, moom mi nga xamante ni kon kilifa la ci journal Duel de Lamine à lui deux, mel ni kon ñu nga ca Ligue des champions bi guddi àjjuma kon tey dana amaat ñaar ñaari Lamine lan Muy sunu Lamine, Lamine Camara ak Lamine Yamal bi nga xamante ni kon moom mooy bu Barcelone, wante sunu Lamine dina yamale Lamine Yamal bu Barcelone, waaw.
Ñu jeexal sport ak Record. Ah, moo ma jaaxal de.
Lu ko neex lay Lu ko neex lay wax.
Yow foofar.
Barcelone.
C'est pas parce que da ngaa bëgg ay jeu de mots moo tax nga def loolu.
Ablaye Cissé qui vient d'arriver.
Ablaye Cissé, tu peux y aller, tu peux y aller, Abdoulaye, tu peux y aller.
Tu peux venir.
Ouais.
Tu peux y aller.
Ça tombe.
Voilà.
Abdoulaye, bonjour, bienvenue. Alors installe-toi, Abdoulaye.
On parle de duel de Lamine tey jii, c'est un duel entre toi et moi.